Jigéen ji dafa doon ko bari alal lool, am amam foo ko natt weesu na ko. Waaye jigéen ji dafa doon jigéen joo xamee ni am na lu mat ñeenti jëkkër, waaye kum masa am ci jëkkër dangay jékki, kenn dootul a gis, kenn dootul xam fan nga ne. Mbir mi nekk lu doy waar te kenn xamul lan moo la yóbbu. Ba am waaju ñëw nag bëgg koo takk. Xale bu jigéen bi mu ngi tudd Nogoy. Nogoy doon koo xamee ni ku ràññeeku woon lool la, doon koo xamee ni liggéeykat la bu mag a mag. Alalam saa su ne day yokku, mu doon koo xamee ni dafa bari le lool. Moo tax ñu baree bari ñemewuñ ko. Pour nit dugg ci moom lu jafe-jafe la, ndax gis nañ ni daal kii boroom doole la, ba tax na kenn mënta dugg ci ay gardam, ndax ñoo ngay sóoraale alal gi nga xamee ni moom la am. Ci noonu lay woyalee dundam, alalam di gën di ñoŋ, mu yor ay baykatam ñu koy bayal, lépp luy activité mu ci yëngu, alalam bari lool. Waaye fii mu tollu kenn gis ko ak boroom kër, ndax ñi fi jotoon a jaar ba am na ñu bari ñu xam li xew, ñemewuñ ko. Moo tax mu ngay dund dundam, waaye kenn cokkaasu ko ngir mën a doon boroom këram. Dafa am bis am ko ko gane si woon, doon yëngu ci wàllu liggéey bi, mu fas yéene sekk ak moom liggéey. Te waa jooju mu ngi tudd Abdou Dia. Abdou Dia doon koo xamee ni ku bëgg liggéey la. Ba mu gisee soxna sii di Nogoy, dafa am mbégte ngir mën a liggéey ak moom, ndax gis na ni soxna su jàmbaare la. Dafa doon jigéen, waaye doon na jigéen joo xamee ni jigéen ju mën góor la, lépp lu ko war ca waaroo mang ca. Gis na ni daal kii liggéeykat dëgg la. Looloo waral Abdou ngir mën a liggéey ak moom, ndax gis na ni daal kii ku jàppante ak moom ci wàllum liggéey doo ko réccu, ndax bëgg na liggéey bi te fonk ko, te Abdou moom liggéey rek la bëgg. Abdou ci noonu lay waxtaanee ak moom ba jël temps bu bari. Ci la ko xamalee ni ko: man de maa ngi jël sa temps bi te heure wàcc jot na, te damay bañ nga dellu sëñ bi di kaas nan lan moo tax nga yéex a wàcc. Nogay daal di koy ree ni ko: man awma boroom kër, fii ma nekk man dong maa nekk sama kër, awma boroom kër te awma doom, maa ngi nii toog, man daal liggéey bi mooy sama jëkkër, waaye awma boroom kër. Abdou Dia mbir mi jaaxal ko lool, waaye ñu ngi soog a gisee, xamut lan la war a wax. Ci noonu la waxtaanee ak moom ba tàggatoog moom. Ci noonu la demee, waaye mbir bi des ci boppam. Mu gis ni soxna si soxna su taaru la lool, te gis na ni amul boroom kër. Xelam commencé nekk ci Nogoy, mu commencé di ko xalaat, ndax gis na ni soxna si daal rafet na lool, teey na te yaru na. Moom daal mbir mi di yëngal boppam. Mu tàmbali nag di ko bëgg, ndax gis na ni daal kii képp ku dugg ci moom doo ko réccu. Ba loolu weesoo ay fan, dañoo tase woon ci benn bërëb doon waxtaane lu jëm ci seen wàllum liggéey. Bi nga xamee ni Nogoy daal dina ñëw, Abdou da koy xool ba ci yàgg, gis ni daal lii muy wax ak moom ci liggéey bi yëpp intéressé wu ko, waaye moom mii mu jàkkaarloo ci jamono ji moo ko intéressé. Taaram foq na bëtam, te bu sañoon mu doon koo xamee ni daal dinañ sekk mbëggeel, ndax taar gi fëq na bëtam, te gis na ni kii liggéeykat la, te gis na ni yaru na, teey na, te bëgg na liggéey, te nduru na ko koo xamee ni daal ay caaxaan nekkul ci boppam. Abdou si la jékki commencé di ko cokkaas ci ay wax, commencé di ko proposer ay mbëggeel. Nogoy di ko déglu ba ci yàgg, mel ni wax ji neexu ko. Ci noonu la commencé mer, changé kanam. Abdou mbir mi jaaxal ko lool. Ci la ko jéggaloo, xamal ko ni ko: man de dama laa gis xam ni amoo boroom kër, te xam naa ne man it awma soxna te tollu na am ci soxna. Moo tax ma bëggoon laa egg samay mbëggeel, te bis boo ci d'accordee du masa yàgg mën naa laa fas soxna, ndax kuy ut fu mu fanaan ak kuy ut ku ko wétali te jël bunt bi du leen mësa boole. Moo tax daal ma daa di am yaakaar ni bu ma la waxee li ma la bëgg a wax, gi nga ci am mbégte te mën nga kaa nangu sax. Nogay ci la ne tekk ba ci yàgg ni ko: kon yow amoo soxna, man ak yow ñoo yem. Abdou ni ko: awma soxna te gis naa ni yow amoo boroom kër. Nogay ci noonu la changé kanam, ndax dafa jàppoon ni Abdou mii dafa am soxna. Ci noonu la commencé intéressé wu ci moom. Nogay ci la ko xamalee ni ko: lépp loo bëgg yàlla nay jàmm, nangul naa la lépp, te lépp lu yàgg rek ci yow la yàggee. Abdou ci noonu la waaxoo boobu la jotaay dem ci fameem ngir fas yéene waxtaan ak ñoom, ngir egge leen li mu gis ci soxna si, bëgg leen a xamal ni leen soxna si daal soxna su baax la, ku yaru la, te gis naa ni bis bu ma duggee ci moom dina doon lu baax lool, ndax man jigéen ju baax lay wër.
te gis naa ni kii jigéen ju baax la. Bi mu waxee ay mbokkam ki mu bëgg a takk, ay mbokkam am na luñ jot a xam, ci lañ ko gàntalee ni ko kii am na lu mat ñeenti jëkkër, waaye ñeenti jëkkër yooyu kenn xamul fan lañ mujjee. Jëkkëram yooyu daal dañoo jékki, kenn gisatu leen, te yow mii dañuy bañ ko dugg ci moom, nga jékki kenn dootu la gis, kenn dootul xam foo dugg, te loolu nag dina doon lu doy waar. Abdou mbir mi jaaxal ko ba ci yàgg mu ni est-ce que ñooñu dawuñu seen responsabilité, ndax soxna si ko xam boppam la te nduruwuma ko góor di yàpp, te gis naa ni kii yar ak teggin gi nekk ci moom ak valeur yi nekk ci moom, góor gu engagé wul du mën a ànd ak moom. Loolu daal laa yaakaar ni moo waral nit ñi di ko daw, waaye aw ma yaakaar benn yoon ni moom moo leen di sàkkal pexe. Dama gis ni ñooñu xëy na dañoo daw seen responsabilité, waaye nekkul daara. Ay mbokkam ci noonu lañ waxtaanee moom ba sonn, ñu gis ni Abdou mii dëgër na bopp. Ci lañ ko xamalee ni ko soxna saa ngi noonu, yow yaa ngi noonu, bu la doyee dugg ci, waaye na la leen lu ne mën na la cee fekk, ndax kii ay mbiram dafa yéeme, donte ne borom alal la, waaye ay mbiram daal yéeme na, te bu ñu sañoon doo ci dugg, ndax dañuy ragal nga daal di ciy des. Abdou ci noonu la waxtaanee ay mbokkam ba daal di leen convaincre: dama bëgg ci nu mu gën a gaawee ngeen dem ñaanal ma ko, ñu daal di ma koy may, ndax fii ma toll amatuma jàmm, te bu ma sañoon mu yeewoo sama ginnaaw. Bi nga xamee ni loolu weesu na ay fan, ci noonu lañ ko mayeer moom Abdou, ñu daal di koy def céet bu rëy a rëy, céet boo xamee ni waa dëkk bi yëpp teew nañ, ay mbokkam yëpp daal di teew, mbokk xale bu jigéen bi ñëpp daal di teew. Mu doon bisu mbégte bu neex a neex, ñoom ñëpp ñu dund mbégte mi, dund ko dundin bu neex a neex, ndax doon na bis boo xamee ni daal neexoon na ci ñoom ñaar. Te Abdou dafa gis Nogay daal di koy bëgg lool, moo tax daal bis bi doon na bisu mbégte bu rëy a rëy ci moom. Waaye bi nga xamee ni loolu weesu na, ba Abdou war a fanaan ak Nogay bisam bu njëkk, ci noonu lañ àndee hôtel war fa fanaan. Mu nekk bis bu neexoon ci ñoom, ñu kafoore ànd dund seen mbégte. Mu doon guddi goo xamee ni ñoom ñaar kenn dootu ko fàtte, ndax guddi la gu neex a neex ci ñoom ñaar. Waaye bi nga xamee ni Abdou dafa tëdd ba jàppante ki nelaw, dafa gént am ku ko tiim te naan ko:
Kii sama jabar la, nanga ko bàyyi ci num gën a gaawee, lu ko moy dinaa la sàkkal pexe. Kii sama jabar la, nanga ko bàyyi ci num gën a gaawee, lu ko moy dinaa la teg lu méttee métti, ndax kii sama alal la.
Abdou ci la ne bërët daa di yeewu, fitam yëpp daa di dem, mu ànd ak tiitaange bu jéggi dayoo, ndax lii mu gént daa dina koy jaaxal lool, ndax xamul nu mën a demee. Ba ci yàgg mu daal di jéem a dalal xelam, ci la ne lii daal ay gént la, gént daal nu nekk lay ñëwee, lii daal daf ma bëgg a yàqal sama guddi, waaye naa dallu, ndax lii daal lu doy waar a doy waar la. Abdou ci noonu la dalalee xelam, doonte nit ni ci gént gi. Ci noonu la wéyalee dundam, commencé di dund ak soxna si nag dund gu neex lool. Waaye bi nga xamee ni loolu weesu na ba am 2 fan, Abdou si la jekki géntaat gént gu mel noonu, ndax dafa gént ànd ak soxna si ba ci biir néeg bi, fekk waa ji ci biir néeg bi taxaw. Ba mu ñëwee ba dugg ci néeg bi moom ak soxna si, waa ji di ko menacé te naan ko:
Kii sama jabar la, bàyyi kaak man. Kii sama jabar la, bàyyi kaak man, lu ko may dinaa la sàkkal pexe. Kii sama jabar la, bàyyi kaak man.
Abdou ci la tourné ci gént gi ni Nogay: "Dégg nga kii lim wax?" Nogay ni ko: "Kan?" Mun ko: "Kii ñu jàkkaarlool, gis nga ko?" Nogay ni ko: "Déedéet, gisuma kii de." Abdou ni ko: "Dégg nga kii li muy wax, kàddu yu doy waar yi muy yëkkati?" Nogay ni ko: "Déedéet, man kii ngay wax gisuma ko. Kan moo nekk ci néeg bi ku dul ñun?" Abdou mbir mi jaaxal ko lool, mu daal di jommi. Waaye ci noonu la daal di yeewoo ci ay nelaw, gis ni lii daal lu doy waar la, ndax ñaareel bi yoon moo nekk nii muy gént lu ni mel, te gént gi nag doon na gént ku doy waar lool. Abdou ci noonu la commencé di ragal soxna si, commencé di xalaat li nga xamee ni moom la ko ay mbokkam doon wax. Mu commencé di tiit, mu xam ni am na mbir mu doy waar bu ndara xew, ndax gis na ni daal soxna si dafa mel ni dafa am lu mu àndal, ba tax na looloo waral muy gént gént yu doy waar yi. Saa su ne muy gént lu ko ragalloo, muy gént gént goo xamee ni daal da koy xupp ak di ko tiital, di yóbbu fitam. Abdou tàmbali di tàkkali kook sagoom, Fu mu toog di xalaat xalaat bu amul àpp, te soxna si rafet na lool. Liggéeyam sax mu ngi commencé di ci am ay jafe-jafe, ndax Abdou liggéeyatul normal, ndax guddi gu du nelaw, ndax day gént ay gént yu doy waar lool. Abdou nag commencé di am jaaxle bu rëy ci soxna si, te saa yu jàkkaarloog moom ak taaram day mel ni ko fàtte lu baree bari, waaye la muy dundu ci boobule sëy metti na lool, ndax bu guddi jotee du nelaw ba asamaan set. Bi nga xamee ni loolu weesu na ay fan, Abdou dafa tëddoon ba ay xaaju guddi di nelaw ba ci yàgg am ku ko yee ni ko: "Segam fee ñu naa la ci ay gént ba sonn, nangu woo def li ma la wax, kon jugal ñu xeex. Bis bu ma la mënee daa di jël sa bakken, bis boo ma mënee ma bàyyi la ak soxna si." Abdou commencé jommi di jaaxle, ndax lim jàkkaar lool mooy lim doon gént. Abdou jommi lool. Waa ji nag ci la ko attaqué xeex, ñu tàmbali di xeex xeex bu méttee métti, xeex boo xamee ni daal métti gi foo ko natt weesu na ko. Abdou gis na ni kim jàkkaar lool mag la, waaye kàttan gi nekk ci moom nekkul sax ci moom Abdou. Abdou jàkkoonte ci ay coono, ndax gis na ni lii daal du nit. Ma ngay xeex ak moom xeex bu méttee métti ba jot koo sonal lool, ndax gis na ni kii lem làmbool dafa doy waar a doy waar, te bari na kàttan goo xamee ni daal foo ko natt weesu na ko. Abdou ci noonu lay xeexee, Abdou ci noonu lay xeexee ba jekku waa ji, waaye bi mu ko jekkoo nag ba ndar koo sonal, waa ji dafa jékki daal di koy bumax rek daw. Abdou xamatul fu waa ji jaar. Abdou nag jommi lool. Abdou dafa jékki mel ni kuñ gëlëmal. Ci noonu la yeewoo ci fajar gi, fekk Nogay di nelaw. Abdou ci la jëlee ay bagaasam fas yéene daw, ndax boobu la jamono mënatul toog foofu, te gis na ni Nogay mii dafa am lu nekk ci ginnaawam loo xamee ni kenn xamu ko, te kooku képp ku mas a daw moo la dawloo, képp ku mas a dee moo la rey. Moo tax mu gis ni daal faaw mu daw bala moo wees, jël ay bagaasam dem, lu ko moy lu doy waar a doy waar moo ko ci ndara fekkee. Abdou ci noonu lay dawee. Nogay daal di yeewu, daal di koy téye ni ko: "Abdou, bul masa dem, toogal fii xaar ma, bul masa dem di ma bàyyi. Ana lan moo waral nga bëgg a daw? Yaa ngi jël say bagage bëgg a daw. Lan moo waral saa yu ma demee ba ndara dund yaakaar ak góor, góor gi daw daal di may bàyyi? Man daal fii ma tollu ñàkk naa yaakaar, te amoon naa ci yow mii yaakaar gu mag a mag." Abdou ci la ko xamalee ni ko, Abdou ni ko: "Sa yaakaar faaw ma tas, ndax man li ma gis xaw ma ko, lii xeex ak man guddi gu jot ak li may song di ma attaqué, loolu dama cee doyal sëkk, te gis naa ni bu ma tàqalikoowul ak yow, te gis naa ni bis bu ma la bàyyiwul nga dem, dinaa tàqalikook sama sago wala ma dee wuute ko. Moo tax bàyyi ma ma daw ca ba may ami tànk. Fii ma toll nag mënatuma taxaw di la xaar." Nogay ci la ko xamalee ni ko: "Ñaar moo mën a am, dangay toog dékku li xew, su ko defee ñu wëyal sunub dundu. Lu ko mooy fii boo fi génnee la nga doon daw gi nga taseeg moom, te ñi fi jaaroon nañu def noonu ngay def." Abdou ci la ko xamalee ni ko: "Duma xam li may rey may toog di ko xaar. Bu ma dawee ba taseeg moom ma xam ne tase naa ak moom, waaye fii ma toll mënuma taxaw di ko xaar. Lu ma ci góobee na gar ko, waaye na la leer ni duma fi toog di dund li ma doon dund." Nogay ci noonu la ni ko: "Kon demal, segam dangay jaay dëgër bopp, na la leer ni say mbokk ñàkk nañ la." Abdou ci noonu la dawee génn ngir fas yéene rawale boppam, waaye bi nga xamee ni daw na ba génn kër gi ba ndara sori, ci la jàkkaarloo jëmm ji nga xamee ni moom la doon gént. Jëmm ji ci la ko xamalee ni ko: "Na la leer ni tey mooy sa bis bu mujj, damay jël sa bakken comme ni ma jëlee say bakkenu moroom. Segam dangay jaay dëgër bopp, dinaa la wan ni man mii damay jël sa bakken." Ci lañu jàkkaarloo ndara jàppante jàppante bu tàng jër. Góor gi nag ci la xoole Abdou ni ko: "Xamoon nga ni ginañ tase, segam dangay jaay dëgër bopp, say moroom yu bare bari maa leen gàllankoor, te maa ngi leen tëye nag ngëpp leen, te yow mii ca ngay bokk, ginaa jël sa bakken wala ma yóbbu la ci bërëb." Abdou ni ko: "Loolu de feek yaa ngi jàkkaarloo man di ko wax, ay wax la rek. Man mii lu ma gisul moo ma jaaxal, waaye tey fas yéene naa jaay la sama bakken. Sama digganteeg yow du yomb te duma la ko bàyyee noonu." Ci noonu la Abdou fas yéene jàmbaarlu góor gi. Ci lañ dara jaxasoo, mbir yi nag tàng jër, ñu commencé nag di jàppante.
Waaye Abdou dafa jékki-jékki mel ni dafa nelaw, waaye bi mu yeewoo dafa yeewu ci bërëb bu doy waar. Mu gis ni daal bërëb bii mu yeewoo bërëb bu yéeme yéeme la. Abdou nag tiit lool te jaaxle, ndax xamul lan moo ko fi indi, te moom da doon jàppante, yëgul dara. Dafa jékki-jékki mel ni xefa xippi, ci la eggee ci bërëb bu doy waar a doy waar. Abdou ci la xippee ay bëtam xool, gis ni fii mu nekk bërëb la bu yéeme yéeme. Mu gis ni daal ay yaxu nit yu bare bari nga fa. Mu xool gis ni fii ay nit ñu bari lañ fi téye. Mu xam ne nag ñii ñëpp dañ leen a noot. Mu gis ni daal bërëb bii ay bërëbi rab la. Mu xam ni daal fii mu egsi doy na waar. Abdou commencé tiit ak a jaaxle. Mu xam ni bërëb bii mu nekk wuute naag bërëb bi mu xam, moo tax jommi na lool. Mu commencé di tiit, mu commencé nag di am rëccu gu rëy a rëy ci li tax mu dugg ci boobale xale bu jigéen. Waaye rëccu fekk na jëf wees. Mu jommi lool, gis ni fii mënu fee rëcc, faaw mu ñàkk bakkanam, ndax ni mu gisee foofu ay nit ñu dee ba seeni yax des fa. Abdou ci la ñàkkee yaakaar ci dundam. Mu xam ni nag fii mu teew bërëb bu doy waar a doy waar la, te lim fi ndara jàkkaarloo du yomb ci moom, ndax gis na ni li ko indi fii ci xef ak xippi loolu mën na koo teg lu méttee métti. Abdou fi mu nekk noonu di xalaat ak tiitaangeem, def ni gees yem ci ñeenti góor ñoo xamee ni dañ leen a takk ñu nekk ci wetam. Abdou xool leen jommi lool. Ci lañ ko xoolee ba ci yàgg ni ko: "Yow mbaadu dangaa dugg ci Nogay, looloo tax nga ñëw fi rek?" Abdou jommi nag jaaxle lool. Mu ne leen: "Yéen da ngeen a xam Nogay?" Gaa yi nag ni ko: "Nogay de moo ñu fi indi, ñun ñëpp ay jëkkëram lañu woon, waaye looloo tax nag rab bi jàpp ñu indi ñu ci bërëb bi. Kon yow mii daal danga koo takk. Xanaa déggaloo say mbokk? Yow xanaa yëgoo li xew? Xanaa koo gis mu am ñeenti jëkkër kenn gisatu leen, nga bañ a dugg ci moom? Man mii sax nga xam ni maa fi njëkk a ñëw, mën nañ maa comprendre, waaye ki nekk ñetteel bi jëkkëram ba juróomeelu jëkkëram, ñooñu waroon nañoo ànd ak seen xel te xalaat te gis ni kii ku ko takk kenn dootu ko gisati. Ana lan ngay def fii? Yaa tooñ sa bopp yow mi ci dugg." Abdou nag jommi lool. Ci la commencé di am réccu ni leen: "Man de samay mbokk xamaloon nañ ma ni ma bu ma ci mës a dugg ndax ay jëkkëram kenn gisatu leen, waaye dama yaakaaroon ni ay tooñ la wala sax yéen nekkoo leen ay responsable, ndax moom dafa doon borom alal te yéen ñemewu leen ko." Ñoom daal ku ci nekk ànd ak fitna bu taratar, te xam nañ ni rab bi saa su ne mën na ñëw foofu daal di leen rendi. Ci boobu la jamono Nogay defaruwaat na ba jekk, mel ni dara masul xew, di continuer ci ay activité am, di dem ak a ñëw, rafetaayam di gën di yokku, xaalisam foo ko natt weesu na ko. Moom daal day gën di am, nit ñi di ko gën di naw, te góor gu ko gis da ngay am xemmemteef ngir mu doon sa soxna, ndax yor na xaalis ba liw, te taaram foo ko natt weesu na ko. Danga koy xool daal xam ni kii ku yem ci ay loxo la, kenn mënul xam aasam fu mu toll, ndax yor na daal te ma ngay toppatoo boppam. Moo tax saa yu ko gisee daal day gën di dellu xale. Nogay daal di mel nu ko neex, reetaan bu neex a neex la yor, kàddu gu dal, ba tax na boo ko gisee daal danga koy bëgg lool te naw ko. Waaye ndeke la nekk ca ginnaaw lu doya doy waar la. Kii daal ku dugg ci moom doo mucc. Moo tax daal ñi ko xam ñemewuñ ko, waaye alalam gu bari moo tax kenn du ko duut baaraam, waaye ma ngay dox di lëmbe te di doxee nu ko neexee. Moom daal yor na alalam, yor ay liggéeykatam, waaye daal ku dugg ci moom gi nga ko réccu. Abdou ay mbokkam bi ñu toggee semaine, ñaari semaine gisuñu Abdou, mbir mi jaaxal leen lool. Ci noonu lañ tàmbalee di amal gëstu. Ci noonu lañ demee ci Nogay, laaj ko ni ko: "Abdou de dañoo toog ay fan gisuñu ko te xamuñu ci lan la nekk." Mu ni leen: "Daf ma tàggu woon voyage, dañu woon day dem Dubaay jëndi ay bagage, ndax fii mu toll business am dafa bëgg mu yaatu. Boobu ba léegi daal woowu ma sax. Bi mu déparé daal pour dem ci laa gëj a am ci moom nouvelle." Ay mbokkam nag seen xel commencé ñaaw, ndax am na luñ jot a xam ci moom. Ci noonu lañ ko laajee ni ko: "Est-ce que Abdou voyage la dem? Abdou nan la mën a demee voyage te ñun duñ ko yëg?" Mu ne leen: "Ah, Abdou de kilifay boppam la. Abdou daal dem na voyage, man mii di jabaram tàggu na ma te maa ko gunge yóbbu ko ci sama oto ba aéroport, waaye daal leneen li ci tegu xawma ko, gisuma ko ba léegi te xawma ci lan la nekk." Ay mbokkam seeni xel commencé ñaaw, waaye mënuñu xaacu ci kanamam ndax xam nañ ni kii boroomu kàttan la. Ci noonu lañu delloo ngir fas yéene def ay pexe, jéem ci moom ay mbir ngir Mën a gisaat seenu mbokk, ndax xam nañ ni lii daal lu doyo doy waar la, te buñ ci jëlut ay pexe gina doon lu metti ci ñoom, te seen doom gi nañ ko ñàkk. Te lii ñu gis daal doon na lu doyo doy waar, te faaw ñu jël ci ay matukaay ci num gën a gaawee. Nogay mel ni dara xewul, ma ngay gën di continuer dundam. Moom daal faalewul dara, moom ma ngay doxal ay mbiram di dem ak a ñëw. Moom daal dafa mel ni Abdou dem gii mu dem yëngalu ko, donte ni nag téye na ko ngir mu bañ a dem, waaye fii mu toll daal ma ngay gën di yëngu ci ay mbiram, ay activité ma ngay gën a nooy, lu mu soxla daal mu gën a yomb ci moom. Mu mel ni nag kii ñii di dem te kenn dootu leen gis mooy doxal ay mbiram. Moo tax daal Nogay fa mu nekk daal ma ngay gën di nekk riis, dundam di gën a jag. Nogay mii daal doon ku yéeme yéeme, ndax moom daal ay mbiram kenn xamu ko, te lépp lu weesu ci dundam daal day mel ni da koo fàtte. Moom li nekk ci kanamam rek lay xool. Moo tax ma ngay dund lu ko neex, saa su ne daal day toog di reetaan. Boo ko xoolee gis ni kii ku neex deret la, xolam daal day neex, muy toog daal di dund dund goo xamee ni daal dund ko jag la, lijjantiwul sax leneen. Ay mbokk Abdou Dia fii mu toll tàmbali nañoo jaaxle, ndax gisatuñ Abdou te déggatuñ ko. Seen xel ak seen xalaat yépp jàpp ni fi nga xamee ni fa la gaa yi jaar rek foofu la jaar. Ñi nga xamee ni daal ñoo daan nekk ak Nogay te gisatuñ leen, loolu daal moo dal ci seen doom. Moo tax fii mu toll jommi nañ te jaaxle, te bëgg a def ay gëstu ngir jéem a xam ba xam loolu dëgg-dëgg moo am. Moo tax ñu ngi tàmbali di dem ci ay boroomi xam-xam ngir jéem leen a laaj ba xam ana lan moo waral gisatuñ seen doom ak fan la nekk. Ñoom daal mbir mi jaaxal na leen, te Nogay mënu leen a wax lu leer, dañu leen dafa voyage rek te nanguwu ci xuus. Moom daal ma ngay dund dund gu neex te tiitul raful, te ma ngay wax tey ree. Ñoom daal ñu gën a jommi ci boobule mbir. Ci noonu nag lañu woyalee di def ay gëstu ngir jéem daal lu ñutu seen doom te jéem a xool ci lum nekk balaa jëf di wees. Ci boobule jamono Abdou dafa toog ba ci yàgg, jëmm ji nga xamee ni moo ko indi ci boobule bërëb ñëw commencé di bàkku ci seen kanam, xamal leen ni leen:
Yéen daal yéen a ma daan jaay dëgër bopp, yéen a doon nekk ci dëkk bi di ma wan ni li ma gën a bëgg ci sama àddina, yéen ñii yéen a ma ko gën a bëgg. Yéen lan moo tax ngeen dëgër bopp? Lan moo tax kenn ku ci nekk dànkaafu naa la ay yooni yoon, ngeen nekk di ma jaay dëgër bopp? Lii nga xamee ni dama cee sonn ay ati at. Lu jiitu juddoo maa ngi topp ci moom, depuis bi ko yaayam ëmbee laa ko topp, di liggéey li may liggéey ci moom, di ko toppatoo ba fii mu toll. Lépp lu mu am man maa ko ko jox, man may sonn ci moom guddi ak bëccëg. Li muy am yëpp moom leer na ko ni liggéey jox ko ko. Ba mu juddoo ba léegi maa ngi ko topp di ko aar, bugguma kenn ku ko wokku, bugguma kenn ku jaxasoo ak moom. Yéen ngeen di jaay dëgër bopp te naan yéen a rëy fit, te képp ku ma ciy waxal nga may jaay dëgër bopp di insister, yaakaar ni daal yéen yéenay boroom fit yi. Yéen maa leen mën, ëpp leen doole. Sama xaaju doole buñ ko tegoon yéen ñëpp romb na leen. Yéen daal ngeen nekk fii di ma jaay dëgër bopp. Moo tax fii laa leen indi di leen noggatu saa yu ma xëyee, saa su ma neexee ma jàpp kenn ren yi toroxal leen ba ci ko dara kàmbu. Gis ngeen ñii ngeen fi gis seeni yax, ñoom ñëpp ku ci nekk da koo naroon a teg fitna wala nga tooñ ko tooñ bu ma naqari lool, ma daal di lay jàpp toroxal la indi la fii. Moo waral yax yi ngeen di gis. Yéen daal xam nga nu may def, te yéen leen fii di leen jàpp di leen sonal ba ngeen dee, wala saa su ma neexee ma jàpp kenn daal di rendi.
Gaa yi nekkoon ci foofu nag ñëpp tiit, gaa yi ñu bari di jooy ànd ak tiitaange bu jéggi dayoo, ndax am na ñoo xam ne sax yàgg nañ fa, waaye nag lii ñu dégg tey metti na lool ci seenub nopp. Xamuñu ni woon kii rab la boo xamee ni moo topp Nogay lu jiitu juddoom, te bëggul kenn jege Nogay, te bëggul kenn jaxasoo ak Nogay. Mbir mi nag doon lu metti ci ñoom lool, ndax gis nañ ni dee lañ gën a jege ko dund. Ci noonu lañ fa nekkee di dund nag dund gu metti lool, saa su ne ñuy ànd ak tiitaange ak ragal, ndax bërëb boobu dafa raglu lool. Ñu gis ne bi la bërëb daal bërëb bu naqaree nekk la, moo tax ñoom ña ngay sonn ak ànd ak coono, te xam nañ ni fii buñ fi yàggee mën nañoo dee. Abdou foofu la nekk moom ànd ak tiitaange lool, waaye nag mu jàpp ni war naa mën a rëcc, ndax lii mu gis daal bu ci jéemut rëcc gën a metti lool. Waaye foofu mu nekk mënalul boppam dara, ndax dañoo yeew loxo yi, yeew tànk yi.
Ba tax na mënul def daara, fipp mënu ko, te kàttan ñàkk na ko, ndax rab bi da ko saax-saaxee bam sonn, tegal ko lu méttee métti. Looloo waral daal mënul am kàttan bu mu fippoo, rax si dollu ñu daal di koy yeew bam ni ngoddu. Ay mbokk Abdou ci noonu lañ demee ci benn kilifa, mu xool ay mbiram ni leen kii rab moo ko jàpp, rab bu soxoro soxoro ko téye ci bërëb, te bërëb bi mu ko téye de dee la gën a jege ko dund. Moom dafa dugg ci lu ko ëpp doole, dafa dugg ci loo xamee ni daal waru cee dugg, moo tax foofu mu nekk daal metti na de, waaye Yàlla mën naa dogal mu daal di delsi. Nañu jéem ay ñaan ci moom, ñu xool ba xam daal ñaani gi na nangu wala déet. Ay mbokkam daal di tiit lool, ñu xam ni liñ ko doon tere looloo am. Ci noonu la ñuy sàkkoo ñaan ci boobule kilifa ngir mu daal di leen ñaanal ci Yàlla, ndax mu daal di mën a dellusi ci seeni loxo, ndax xam nañ ni li ko yóbbu ci boobule bërëb mën na koo ñàkkaloo ba kenam. Kilifa gi ci leen leen digalee ay sarax pour ñu def ko, jox leen ay ñaan ni leen def leen ko, ni leen daal bis bu ngeen ko defee Yàlla mën naa dogal mu daal di dellusi. Yéen daal defee leen ko comme ni ma leen ko waxee, ndax Yàlla moom ku ko ñaan rek la bëgg, te képp ku koy ñaan mën na laa may. Ay mbokkam ci noonu lañ tàggatoog ak kilifa gi, daal di dem te fas yéenee def li nga xamee ni moom lañ leen wax. Ci boobule jamono Abdou dafa ximmiliku ci ay nelaw, gis ni ñi nekkoon ci boobule bërëb ak moom, ñaar ñi jàpp nañ leen rey leen, mu des moom ak yeneen ñaar muy ñett. Abdou tàmbalee tiit ak raf jommi lool, fitam di dem, mu xam ni daal lii di xeeñ neexul, te li rey ñaar ñooñu mën na ko rey sax moom, te mënoon na ci sax njëkk. Abdou commencé tiit di pat-pati, tàmbalee lox, affaire bi daal doon lu metti lool ci moom. Abdou ci la toogee ba ci yàgg dégg baat bu naan: "Kooku di Abdou moo ci des, jàpp leen ko te rey ko, kooku daal nañ ko jàpp léegi tor ko rey ko." Abdou ci la jékkee rek am ku ñëw jàpp mbagg bi, waaxoog moom dem ba ci bërëb tëral ko war koo rey. Abdou nag tiit lool, tàmbali nag ànd ak fitna, affaire yi nag metti lool ci moom, ndax ku jàkkaarloog nit mu war laa rey, lii doon na situation yu metti lool. Abdou waa ji dafa xàcc dem ba koy rendi rek, daal di téyewaat loxoom, xool Abdou. Abdou daal di koy xool, waa ji tàmbalee lox di lox lox yu méttee métti. Abdou nag tiit lool, rab bi nag ci la lee waa ji:
Reyal kii ci mu gën a gaawee, looy yéexal, defal liggéey bi te nga gaaw.
Waa ji di ko xool ba ci yàgg ni ko: "Kii daa am teraanga bu ma mës a defal ci àddina, daf ma mës a fekk may yalwaan, ñàkk lu ma lekk, fu ma dem di yalwaan ñu daal di may dàq, fu ma jaar ñu may sànni ay xeer, di ma toroxal ak di ma sonal, di ma teg coono yoo xamee ni àttanuma ko, waaye moom mii moo ma dimbali, defaloon ma ay teraanga, jox ma ma lekk ba suur, jëndal ma ay yére ni ma solal, jox ma xaalis ni ma paas si nga daal di dem jibbi. Looloo waral nag kii mënuma koo rey, ndax am na teraanga bu ma defaloon, moo tax daal kii rus naa di ko rey." Abdou ci la toogee xalaat, gis ni loolu mu wax dëgg la, mas na defal waa ji boobu la teraanga. Abdou nag ci la xoolee rek waa ji tiit, ni ko: "Kon yow rab nga, doo nit? Kon yow lu ma lay gis noonu yow doo nit?" Waa ji nag ni ko: "Du ma nit, rab laa, waaye daal fii ma tollu rus naa di jëflante ak yow." Rab bi nag ci la xoole Abdou ni ko:
Yow di ko ama am sens nga, ndax lii boo ko defutoon dañuy doon ku lay rey, waaye na la leer ne nag di nga mucc ci lii, waaye ki nga xamee ne mooy Nogoy danga koy wuy bàyyi ko, ndax sunu alal la. Bis boo delloo ci moom nag, bis boo delloo ci moom dinañ la rey, te bu boobaa duñ am benn yërmande ci yow. Nogay bàyyi ko te bu ko mas a jegeeti, ndax sunu alal la, te yow mii na nga dem bàyyi ko ba faaw te dootoo ko jege.
Abdou ci la leen xamalee ni leen: "Nogay bàyyi naa ko depuis bi ma jëlee samay bagage di daw, fas yéenetuma dellu ci moom, ndax am na loo xamee ni dara jaru ko ci àddina. Segam yow da nga koo yàgg a topp lu jiitu juddoom ba léegi, pare naa pour bàyyi ko ak yow, donte ni bëggoon naa ko lool, waaye pare naa pour sunu diggante jeex." Rab bi ci la xamalee Abdou ni ko:
Lii bis boo génnee di ko tasaare ci mbedd bi, na la leer ni dañ lay rey. Fii li nga fi dund na fi yam. Bis boo fi génnee lii tasaare ko bam siiw, da ngay ñàkk sa bakkan, ndax suñuy mbir du siiw, te Nogoy mu ngi dund ci àddina bi, te ñun dañ koo soxla, kon duñu bëgg dara lu ko yàqal, ndax képp ku nar a yàq deram dañ lay rey. Gis nga bërëb bii nu mel, képp ku ko mës a tooñ fi ngay nekk.
Abdou ci ni muy waxee ci rab bi noonu ci la jékkee daal ximil ko ci benn bërëb, gis ni fam nekkoon ak fii doonatul benn.
Mu xam ne rëcc na ci loxoy rab yi. Abdu jommi lool, ànd ak tiitaange. Ci noonu la dawee dem ci ay mbokkam. Ay mbokkam gis ko tiit lool, jommi te ànd ak jaaxle. Ñu gis ni daal Abdu delsi na ci seeni loxo. Ñu commencé di sant Yàlla, ndax yaakaaruñu woon ni dinañ tegaat bët Abdu, waaye gis nañ ni Abdu mii daal delsiwaat na ci seenub loxo. Moo tax ña ngay sant Yàlla te ànd ak moom te di ko laaj: "Ana fan nga nekkoon?" Abdu ànd ak tiitaange bi jéggi dayoo. Ci la leen xamalee ni leen fi ma nekkoon moom mënaguma leen ko wax, waaye ginaa leen xamal leen ni leen Nogay may naa ko baatam te dootuma dellu ci moom. Lépp lu ngeen ma waxati ginaa ko def. Man daal fas yéeneetuma dugg ci lu ngeen àndul, ndax xam naa ni yéen a ma jiitu ci àddina te li ngeen xam-xamuma ko. Ay mbokkam di ko laaj: "Ana lan moo xew? Ana lan moo xew?" Mu ni leen: "Loolu duma ko wax, ndax li ma gis ba duma ko wax, loolu duma leen ko nettaleegum. Fii ma tollu daal tiit laa def te dama bëgg sama xel dal, ndax li ma gis daal fas yéene wu ma koo nettali." Lii doon histoire bu doy waar lool te bari jàngat, ndax àddina dafa doon lu doy waar lool, ndax am na ñoo xamee ne dañuy dund ci jamono ji te ay jinne ki rab ñoo nekk seeni ginnaaw, te képp ku dugg ci ñoom di nga ko réccu. Ñoom duñu tere kenn, waaye ku jaxasoo ak ñoom di nga ko réccu ba faw. Doo ma sa xam mbir mi num demee, te ñoom dañuy wéy di dund ci àddina bi am seen kàttan, waaye seeni mbir boo ko lëñbatee sax mën nga cee jële lu la naqari, te loolu luy dox la ci jamono ji. Moo tax daal maytu ak a baax. Képp koo gis ay mbiram dalul sa xel, nga jéem koo maytu te xam ni àddina bi du ñun rekk a fi nekk. Yàlla daf ñoo wàcce fii, ñu nekk fi ak ay xeetu mbindeef yoo xamee ni mën nañ lu ne. Moo tax daal képp koo xamee ni sa xel dalul ci moom, maytul. Te nit lépp looy def, ànd ci ak say mbokk, déglu leen te ñu conseillé la, ndax loolu mën nga cee jële njariñ. Te nit ba mu mës a xeeb jëf ju baax, ndax jëf ju baax mën naa jural nit lu ne. Abdou li ko dimbali fii, Yàlla jaarale na ko ci teraanga, ndax teraanga bi nga xamee ni moom la sekkoon ak waa jooju moo tax waa ji am yërmande ci moom ba fas yéene wu koo rey. Moo tax lu nit mën di def ci teraanga ngir jëmale ko ci nit, def ko yàqul daara.